Candidat yi nga xamante ni Ablaye Grand Yoff, Bébé Pikine, Mame Gor Rufisque, Cheikh Secka Thiaroye ñooy compétition, ñoo na bokk ci compétition bi. À tout moment dina am ku ñu éliminé.
Kon à tout moment mun nañoo am tey ku ñu daal di éliminé. Fanta Samira.
Ayca, dañu daal di remercier tout simplement balaa ñuy jàll ci artiste bi ci topp.
Les sponsors.
La ville de Dakar, vraiment ñu ngi leen di remercier bu baax a baax a baax ak suñu maire monsieur Barthélémy Dias.
Monsieur Barthélémy Toye Dias.
Di remercier li nga xamante ne ñooy waa Orange bu baax aussi, Toch.
Ñuy remercier li nga xamante ni moo di meew Lalia.
Di remercier waa Like ak Bébé Rose, parfum yu neex yi.
Ñu ngi remercier li nga xamante ni mooy les cahiers Distingo. Ana ñi am bac? Malika kenn amul bac.
Ayca, ñu continuer remercier ñi nga xamante ne ñooy waa eau minérale CO, baax na torop ci tàngaay bi, Toch.
Ak ñi nga xamante ni mooy Sénégal découverte touristique, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax.
Ak ñi nga xamante ne ñooy waa Master Office.
Ak ki nga xamante ni moo di Vision Holding by Imo.
Effectivement, ak ñi nga xamante ne ñooy waa dugalfii.com, boo fa duggee lépp nga fay fekk.
Ak waa Alba Trading.
Waa Sakko aussi, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax a baax, surtout aussi ñi nga xamante ne ñooy waa plage Malika.
Xam ngeen Moustapha Nayel? Ana ñi bëgg Joli Cœur?
Xam ngeen borom Joli Cœur?
Ana lébu yi?
Lenn rek laa leen
Tàccu leen bu baax a baax.
Moustapha Nayel bu ñëwee dama bëgg yéen ñëpp ngeen tàcc ko, loolu rek laa leen ñaan.
Maximum de bruit pour Moustapha.
Moustapha Nayel.
Ana ñan ñoo la bëri jom te kenn du ko laajte? Ana ñan ñoo la bëri ngor te kenn du ko laajte? Ana ñan ñoo la bëri ngor te kenn du ko laajte? Bari ngor ak teraanga mën na def lu baax, ñaata laaj ñi ñooy askanu Lébu. Ana ñan ñoo la bëri ngor te kenn du ko laajte? Ana ñan ñoo la bëri ngor te kenn du ko laajte? Ana ñan ñoo la bëri ngor te kenn du ko laajte? Bari ngor ak teraanga mën na def lu baax, ñaata laaj ñi ñooy askanu Lébu. Ab lébu bëgg si ni muy dem doo ko laajte. Bu ñu leen a fii di dox fier jàppal ab lébu. Léeg-léeg sax dangay xees mbaa de sax mu xeere, waaye li leen valeur mooy lébu dafay rafet. Bari ngor ak teraanga mën na def lu baax, ñaata laaj ñi ñooy askanu Lébu. Lébu nooy bi maale madam nooy tey ma way ku baax Alaaji Ablaay Faal, Ajaratu Ndey Njaay sa yaay, Alaaji Saliou Faal sa baay, doo mën a ñaaw. Alaaji Ablaay Faal mooy sa maam, moom la la tudde. Ajaratu Mbay bi Juuf fay sa maam. Sale Gey Faal danay Koddu Faal bi na Faal ak Faatu Faal ak Mbisaan may sa ko jësa Njaay dina dema daali may sa joore. Jogo biir géej ak tartar yi ci géej moo fa nekk caamoo ne xam na danger moo ndongo gore waaye.
Eh, ana lébu yi, ana lébu yi? Xanaa fii amul ay lébu? Waaye yëngatu leen waay.
Jogo biir géej ak tartar yi ci géej moo fa nekk caamoo ne xam na danger moo ndongo gore waaye.
Doyaluñ de.
Xam naa waa Malika.
Malika doyal ngeen wala?
Xam naa ni.
Moo ngi noonu, mënut a ñàkk.
Toch, xam naa ni waa Malika ay joli cœur ñoo fi nekk, n'est-ce pas? Donc bu leen dem, ma bëgg ko loo ko ñaan waa Malika nga may leen joli cœur bu neex.
Ah, acca ñu dem.
Waaw.
Mais ana joli cœur yi? Loxo yëpp laa bëgg ci kaw, loxo yëpp, loxo yëpp. Tout joli cœur rek sa loxo ci kaw. Waaw.
Ana joli cœur yi? Ana joli cœur yi?